Ñu dikk dal ci gis-gis ponk bi ñu ci fas yéene waxtaane nag mooy gannaaw fi ñuy waxee mbas mi moom egg na foo xam ni daanaka mosu faa egg, ndax jarul woon nag couvre-feu bi ak état d'urgence bi ñu lawal ko fépp ci biir réew mi. Ponk boobu la ñuy waxtaane ak Seydina Aliou Boli, spécialiste la ci crise complexe. Ñi ngi lay nuyu, Seydina Boli.
Waaw, maa leen di fay.
Waaw, ñu ànd ci ak docteur Ousmane Gueye, moom mooy directeur bu CNEPS, nekk président bu commission communication bu comité national bu gestion des épidémies. Ñi ngi lay nuyu, docteur Guèye.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf Guèye. Dañu daal di tàmbalee ak docteur Guèye. Docteur, ni ñu ko laajee rek, ndax fii mbas mi toll tey, nga xam ne mën nañu jàpp ni mosu faa toll sax ci ñaareelu cong gi, ndax yemale rek couvre-feu bi ci Ndakaaru ak Thiès mooy li gën? Ndax mën nañu jàpp loolu?
Waaw, jërëjëf. Laaj bi laaj bu am solo la. Xam nga, boo xoolee bi ñuy laata ñuy jël décision bi, xool ne couvre-feu bi bu ñu koy def, état d'urgence assorti de couvre-feu bu ñu koy def, dañ koy yemale ci Dakar ak Thiès. Dafa fekk dafa am fu ñu ko lal. Fi ñu ko lal itam moom mooy bu ñu gisee waxtu yooyu, boo jëloon 100 malade, 90 yi ci ñaari dëkk yooyu la. Dañ ne waaw, loolu benn la. Ñaare ña ca ëpp Dakar la ñuy dugg, activité bi fii la ëpp ak yooyu. Ñu gis ni nag depuis mbas mi commencé ba léegi loolu changé wul. Te bi ñu gisee bi mu yokkoo tam ba tey, naam, ñu ngi gis Kaolack mu ngi bokk ci peloton bi, ñu ngi gis Diourbel bokk ci, ñu ngi gis ni Saint-Louis bokk ci, mais ba tey rombuñu, rawuñu ñooñu, rawuñu Ndakaaru, rawuñu Thiès. Ñu ne nag ci kaw loolu yëpp ak yeneen levier yoo xam ne xalaat nañ ko, xalaat ko, ñu ne léegi dañuy yemale état d'urgence couvre-feu, dañ koy yemale ci Dakar ak Thiès. Mais takkum masque ak yooyu yëpp, xam nga yemu fi. Dafay wéy.
Dafa waaw, ñëpp wàccul kenn, wàccul kenn.
Waaw, loolu muy fii, muy Kaolack, muy feneen, muy ci. Te dama ne aussi doxalin boo ko tegee.
Waaye nag docteur, nga baal ma. Ku ne xam na ni même buñ ko yemalee Ndakaaru, waa Ndakaaru ñooy dem feneen, waa Thiès ñooy dem feneen, ñuy dugalante ko génnalante. Maanaam transport dara taxawu ci.
Tout à fait. Moo tax mesures yu bees yi ñu jël transport ci Ndakaaru ak Thiès. Mu am solo, mu am solo. Mais dama bëgg wax ni boo xoolee, boo doxalin boo ko tegee, da ngay dox tuuti, après nga natt.
Nga xoolaat ko, waaw.
Waaw, nga natt. Moo tax évaluation bi am solo.
D'accord. Te loolu dañ koy xaar ci ayu bés wala ñu yéen a ngi koy def fi mu nekk nii?
Kooku ñi ngi ciy xalaat, ñi ngi ciy liggéey fi mu ne nii. Ñi ngi ciy liggéey bi ñu tegee mesures yu bees yi yu yokku ci yeneen mesures yi.
Waaw.
Ak léegi 5 fan la.
Waaw, mais nag mais lu ne fàng kenn du ko jeex. Daanaka mën nañu wax ni ñëpp a ngi gisandoo cas yi mi ngi gën a yokk, dese yi di gën a yokk aussi.
Xam nga, tey jii mën nañu xalaat ni ay hypothèse rek, mën naa la jox hypothèse.
Waaw.
Est-ce que tey jii du Dakar ak Thiès ñoom ñooy li ñuy wax tubaab naan pourvoyeur de virus pour les autres régions? Xam nga loolu mën naa nekk.
Yéen a ci mën a xam dara yéen.
Waaw, mën na nekk. Voilà, loolu moo tax nag mu jaadu tey ñi may ñu ñi xayma doxalin bi. Def yi xool bu baax laata ñuy jël yeneen mesure, parce que boo jëlee mesure noonu rek mesure te fekk amul efficacité, dalay sonalu suba. Donc nit ñi xayma ko. Xam mesure bi ndax am na lu mu jur ci ngëneel. Bu fekkee am na lu mu jur ci ngëneel, ñu wéyal ko. Bu fekkee wax dëgg Yàlla li ñu doon xalaat amu ci, boobaa ñu mën a jël yeneen mesure teg ko ci kawam wala ñu lawal mesure bi, yaatal ko ci réew mi.
Voilà, dinaa ñëwaat ci yow, docteur Ousmane Gueye. Ma dem ci Seydina Aliou Boli. Seydina, laaj bi ma ko laaj rek moom itam laa lay laaj, ndax ku ne xam na ni ku ne gis na mbas mi egg na fu bari, te tey mbir du Ndakaaru ak Thiès rek, ndax Sénégal daanaka dañuy wax benn bopp la. Ndax loolu rek warul woon mën a tax ñu lawal li nga xam ne mooy couvre-feu bi ci fépp ci biir réew mi?
Waaw, loolu choix la booy def, booy xeex ak crise yu mel nii, mun na nekk choix bi ngay jël. Nga def couvre-feu boo xam ne da nga koy lal ci dëkk yëpp. Mais man dama ànd ak stratégie bi nga xam ni suñu CNG bi moom la jël, maanaam xool fi nga xam ne mooy luy anglais di wax hotspot, maanaam fi affaire yi gën a tàngee. Docteur Guèye fàttali na ko léegi, 90% yi mu ngi fii nii ci zone Cap-Vert bi, Dakar, Thiès. Donc c'est une bonne chose. Mais maintenant loolu bu ñu ko defee ba pare, te loolu yaakaar naa ñoom ñëpp, moom docteur Guèye ak sax ndeysaan dina d'accord ak man, c'est que dafa am mesure yu bëri yu ñu ko war a accompagner, parce que dafa am loo xam ne ñun moom mooy suñu vulnérabilité ba léegi, maanaam mooy foo nga xam ne foofu dañoo lajj. Ba tax na peut-être que cas yi ñuy gën a di yokk di dem, suñu deuxième vague bi gën a tar, donte mun na am yeneen explication. Li ma bëgg a wax mooy ni Lii ñuy tuddee, parce que ba am na benn bànqaasu mbootaay réew bi nga xam ne bëgguma ko tudd fii parce que damay bañ beneen polémique, mais je veux le dire, c'est l'OMS, def na ay kii, ay recommandations baax par rapport ak li ñuy wax CREC, communication des risques, engagement communautaire. Maanaam nan la ñuy, bu crise mel ne amee, nan la ñuy waxtaanee ak nit ñi, risque bi nan lañ koy communiquer, et puis nan la ñuy fexee ba nga xam ne xeex bi dootul nekk rek communauté bi dañuy toog rek ñi leen di wax nan la ñuy def, mais ñoom sax ñoom ñooy jóg bokk ci. Maanaam au lieu ñuy consommer kii bi, les stratégies de riposte, mais ñoom sax dañuy nekk acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy def. Te ñooñu, il faut le commencer par leaders yi. Leaders yi nag, ku ne la, du rek kilifa diine yi. Mën na nekk kilifa aada yi. Mais mën na nekk ñi nga xam ne dañoo nekk ci gox goxaan yi wala ci ay quartiers ñoo xam ne amuñu benn légitimité légale, mais am nañu kàddu, bu ñu waxee dañ leen déglu. Ñooñu ñëpp ñu boole leen ci. Te njort naa nit ñoom.
Waaw, mais Seydina, est-ce que jàppaloo ni loolu vraiment liñ ci mën a def gis nga ko? Waaye itam daanaka est-ce que rombuñu foofu? Maanaam ci communication li nit ñiy dégg rek ci dee di ko dégg ci cas, est-ce que loolu doyul communication?
Non, gis nga nag, malheureusement, xam nga le problème mu mentalité. Gis nga mbas mi nu ñuy fekkee suñu société, niveau de mentalité bu ñu yor, malheureusement on ne fera qu'avec ça. Xam nga, changement de comportement, mentalité dafay jël temps trop. Du loo xam ne rek en deux temps trois mouvements lañ ko def. Mais malgré cela mun nañu allier ay mesures yu bëri, maanaam def communication boobu, engagement boobu, mais aussi am yenn attitude yoo xam ne bu fekkente ni nit ki def na ko. Maanaam par exemple, yaa ngi wax sànq ñi Dakar mun na nekk pourvoyeur de cas ci yeneen régions yi bu à cause du transport, mais nañu def ay kii, ay barrières yoo xam ne à la sortie la, nga xam ne dañuy contrôler tous les véhicules, ñu xool ndax nit ñi respecté nañu mesures barrières yi nga xam ne ñu ngi koy wax chaque jour. Effectivement, loolu en fait li ma bëgg a wax mooy dafa couvre-feu bi dafa war a toujours ñu continuer di ko boole ak yeneen type de mesures yi. Et en particulier mesures yi nga xam ne dafay permettre communauté bi moom sax mu engagé wu comme acteur de la riposte.
D'accord. Docteur Ousmane Gueye, couvre-feu bi dañ ko war a accompagner ak leneen, mais buñ ko na bu dee maanaam est-ce que couvre-feu bi respect barrière, respecter mesures barrières yi gënu ko? Par exemple fexe ba nit ñi sàmmonte ak loolu, est-ce que gënu ko?
Gis nga, loo mënta wax actuellement te waxuloo mesure barrière rek, liggéeyoo ci mbas mi.
Ah voilà. Ak loo mën a wax ba ci couvre-feu ah.
Waaw, lépp loo.
Loo mën a wax, waaw.
Moo jiitu.
Tout à fait.
Mesure barrière moo jiitu. Mesure barrière mooy takku masque. Loolu moo tax may rafetlu vraiment arrêté bu mujj génn ni jël takk masque dugal ko ba ci voie publique. Xam nga, voie publique nga nekk ci tali yi, xamoo sëqët si kañ lay ñëw, du la tàggu. Tisooli, xamoo kañ lay ñëw, du la tàggu. Nga ne doo takk masque ci voie publique, loolu dafa doy waar. Moo tax mooy rafetlu arrêté bi. Dama ne tey jii loo mënta def te defoo respect geste barrière, mooy takk masque, mooy raxasu, mooy dandante, ak boole ci leneen loo xam ne tey jii daf ñuy dimbali pour wàññi cas grave yi ñuy am, ñu wàññi décès yi ñuy am, mooy li ñuy wax recours précoce aux soins, maanaam teel a jokkoo ak waa kër docteur bu fekkee nemmeeku nga dara sa yaram, surtout ñoo xam ne dañu amoon pathologie chronique. Loolu moo am solo. Mais leneen li ma bëgg wax mooy tey jii mesure baax na, mais dama ne li ñu war a toll Sénégal fu mu toll tey mooy li ñu naan engagement citoyen, c'est-à-dire citoyen bu ne war nga xam ni mbir mi sa mbir Xeex bi sa mbir.
Sa mbir. Tout à fait.
Yaa war a aar sa bopp, aar sa askan. Donc tey jii gox gu ne waruñoo xaar sax autorité ñëw. Mais gox gu ne mën nañu def ay comités locaux de quartier. Comité boo xam ne tey liggéeyam lan lay doon? Mooy saytu est-ce que sama quartier nii ñaa ngi takk masque, saytu est-ce que sama quartier tey diw mi est-ce que feebarul, bu feebaree war na dem hôpital. Xam nga, comité boo xam ne tey jii war na mën a organiser ay causeries nga xam ni dañuy waxtaan seen biir, mais du tax ñi def mbooloo. Ñuy waxtaan di expliquer.
Ah waaw, loolu c'est important, loolu c'est important, c'est-à-dire waxtaan ci seen biir te du tax te du ñu def te du ñu nekk mbooloo, loolu du yomb aussi, loolu du yomb, docteur.
Mais xam nga, distanciation am na. Xam nga, bu ngeen defee cercle, ku nekk takk masque, ñi distance de 1 mètre, 1 mètre, 1 mètre, xam nga loolu mën na am ay kuréel la.
Waaw, mais bu boobaa yow sa message du yaatu.
Waaw, deuxièmement.
Sa message du yaatu bu boobaa.
Boo amee 10 personnes, boo amee 10 personnes, 10 personnes yooyu bu ñu demee seen kër, ñu Ñu doon ay relais.
doon ay relais daal.
Defe naa tey jii gox gu ne war ngaa mën a imaginer affaire yu mel noonu, nga xam ne day nekk ay comités locaux d'engagement, nga xam ne ay engagement citoyen lay doon.
Ku ne daal sama koñ dama koy aar, sama askan dama koy aar. Dama naa tey ci Sénégal foofu lañ toll.
D'accord docteur, mën jombul ma ñëwaat ci yow bu ñu ko waxtu bi mayee. Ma ñëwaat ci Seydina Aliou Boli. Seydina, ak loo mën a wax, maanaam stratégie boo mën a teg, lu compliqué la vraiment, parce que bu fekkente ni askan wi toll nañ ba fii, ñu delluwaat ci maanaam fànn bi ñu leen war a mën a ñaaxe, mais loolu moo lay wan ni kon message bi egg ci ñoom du yomb. Jàppaloo loolu ndax yow?
Non, du yomb, mais justement crise bi ñu nekk di jànkonteel moo ni mel, c'est-à-dire dara mënu fee yomb. Maintenant population bi, man d'accord naa ci ni suñu rôle en tant que citoyen, population bi, communauté yi, taxawaay bi ñu waroon taxaw depuis début mbas bi ba léegi des na, parce que man mënumaa comprendre tamit ñu nekk ci réew moo xam ne ak lii fi xew ak surtout lu ñuy gis temps yi, ma dégg nit ñi chaque jour ñu ngi naan ma ngénte bi am na fii, takk bi am na fii, tey damay dem anniversaire, et cetera. Loolu man mënu xel mënu ko nangu. Donc loolu aussi il faut ñu xoolaat ko. Xam nan la ñuy waxtaanee ak askan bi ci côté boobu, parce que askan bi que waa kër docteur rek mënuñu limiter ko circulation virus wala arrêter mbas mi. Ñëpp a leen war a jàppale.
Tout à fait.
Xeex bi mën a sotti. Donc askan bi ñoom dañ leen war a aussi pointer du doigt, ñu xam ni am na ay actions yi ñuy def fii nii actuellement, dañ kaa war a bàyyi. Waxuñu leen ñu bàyyi ko abadan daa iman, non, c'est juste pour quelque temps. Nañu bàyyi ngénte yeeg mariage yeeg anniversaire yi pour juste quelque temps rek, le temps que situation bi di defaat normal. Ndax ndeysaan ndem si Yàlla Njaga Mbay dafa doon fàttali woowee benn affaire li waaye di def ndees na ci booleeg wér-gu-yaram, ndax bu sa yaram wérul doo tala dara, doo tala bànneexu. Bu fekkee ni dañu nekk fii di bàyyi mbas mi mu ñuy song di ñu ëpp doole, mais dootuñu tal ngénte, dootuñu tal takk, dootuñu tal et cetera. Et puis dernière chose moo bëgg a wax, soo ma ko permettre, man encore une fois dama inquiété wu, dama am benn problème ak port du masque, maanaam ni ñuy solee masque yi. Benn maa ngi remercier au passage docteur Mamadou Ndiaye, ndax chaque jour mu ngi koy jooy, chaque 10 heures masque bi dañ ko war a sol bu baax, d'accord. Mais le problème aussi c'est que man dama gis ni am na ñu bëri, damay laajte des fois sax, mais problème, est-ce que mënuñu def masque yi xaw a gratuit wala ñu wàññi prix bi encore 100 francs la tey? Mais am na ñoo xam ne mënuñ ko, parce que da ngay gis nit koo xam ne da nga koy laaj masque bi kañ nga ko yor, bu dee wax dëgg rek mën na la sincèrement nag grand, masque bi maa ngi ko yor depuis 15 jours, man su may génn rek laa koy sol parce que mënuma di jënd masque tout le temps. Alors que loolu dafa dangereux sax, parce que masque boobu dem dina dem da nga xam ne mën na ko indil yenn gàllankoor wala sax jox ko feebar bi. Donc est-ce que mënuñu xool nan la ñuy def ba masque yi gën a yomb, accessibilité mu gënaat yomb ci population bi? Bu ko defee nag, à ce moment là ñu continuer def yeneen mesures yi wax ne nañ ko ci boole.
D'accord, merci beaucoup docteur Ousmane Gueye. Bu fekkente ni am nga message booy wax.
Ñaan sénégalais yi rek. Di leen encourager, di leen féliciter, mais di leen ñaaxaat rek ñu continuer ci geste barrière yi, maanaam takk masque, raxasu ak dandante. Mais surtout surtout mooy li mu mujjee woon wax rek, ñi teel a jokkoo ak waa kër docteur. Loolu bu ñu ko defee, vraiment defe naa dina mbir mi dina wàññeeku bu baax a baax. Ñu respecté ndigal autorité yi, parce que autorité bu jëlee couvre-feu ak état d'urgence, jëlu ko parce que daf ma neex. Daf ko jël parce que Askanam.
dafa amul pexe. Dëgg la.
Voilà, ñu jàppee ko noonu. Vraiment message boobu laa bëgg a lancer, di leen jaajëfal yéen waa média ñu yor média yi. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def liggéey bu rafet. Lii wane na ne problème engagement citoyen, nu ma koy waxee rek. Waaw, na ci ñëpp jàpp daal, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Seydina Aliou Boli di spécialiste ci crise complexe, docteur Ousmane Gueye moom di directeur bu SNEIPS, ñu dénk ko itam commission bi nga xam ni moom mooy comité national bu gestion épidémie. Ñi ngi leen di gërëm bu baax. Mu nekkoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Ci technique bi Abdoulaye Diop lañ ci amoon, ci digital bi Yacine Pouye, réalisation ñu àndoon ci ak El Hadj Ndiogou.